Yow. Raan yow.
Waaw, raan daal mi ngi noonu.
Raan.
Na def lu ko neex.
Magu Seex Saar. Raan daal yow. Tabaarakallaa, xadi colonel.
Non, raan sama rakk la.
Macha Allah, oustaz.
Raan sama rakk la, waaw.
Raan magi Seex Saar. Tabaarakallaa.
Galon yi ëpp rek, mais sama rakk la. Ma ñoo bokk benn baay nag.
Jox Cheikh.
Oustaz, yaakaar naa mën nañoo door waxtaan bi ak kilifa gi. Di rappeler Cheikh rek ne ñi nekk également ci réseaux sociaux yi, muy xam Facebook wala YouTube bi, ñoom mën nañu continuer di partager ak itam di aimer, ndax à tout moment mën nañu interrompre waxtaan bi, bu ko defee Cheikh jël yenn xéewal yi maye ko, incha Allah.
Mi ngi noonu kon, internet yi mi ngi noonu, continuer leen di partager, waaye tamit di commenter. Su ngeen di commenter, bàyyi leen seen numéro téléphone, ndax waxtu wu nekk rek mën nañu leen këf jox leen seen suukaru koor, mbaa kon génn nañ ci ay xëdd ak ñoom seen ñu jox leen rek seen waajtaayu korité. Loolu la D-Média ànd ak yéen, ndax it nag bépp événement boo xam ne dëgg mën nañ ko, dañ cee dugal suñu loxo ba mu oyof toy toy ci yéen. Khady Colonel, Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, dañuy dugg nag ci waxtaan wi, fas yéene waxtaane suñu maam, waxtaane ki nga xam ne nag toor fa kàll moom moo leeral diine ji fii ci Sénégal, wan yoon wi ba noo xam fu ñuy jaar, muy Seydina Limaamul Mahdi yu ànd ca nag sëtam bu sell bu tedd bi di Seydina Ibou Seyni Thiaw Laye. Ñu fas yéene waxtaane sunu maam di maam Seydina Limaamul Mahdi yu. Su ñu nee kan mooy Seydina Limaamul Mahdi yu, Baye Ibou Seyni Thiaw Laye, loo ñuy tontu?
Bu nu nee kan mooy Seydina Limaam, mooy Muhammadu Rasulullah. Seex, Yàlla kenn du ko duural mu daw ñetti fan. Te bàyyi laay bi mu ne aji boo daaya laay sama soppe Muhammad, dafa geesu ne li ma wax ku ko wax te Yàlla wax loowu la ko at mii nga ko waxee du la fi fekk. Bàyyi laay wax na loolu ci njëlbeenu oote ga, mu ne laay li may woote ku ko wax te Yàlla wax loowu la ko at mii nga ko waxee du la fi fekk. Te nag ñëpp d'accord nañ ni almahdiul muntazar dina ñëwaat ci mujjug jamono. Moo tax bàyyi laay bi mu wootee waxul ni baneen yonente laa, dafa ni mën a démb ba mën a tey. Wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Yàlla ne woon na dinaa yónni yonente yi, Oustaz Mohamed, ca xeet ya ñuy wax ak ñoom ca langaasu xeet ya. Aji boo daay laay baatu arab la, mais bàyyi laay dafa ni kalay leen ca waxu lébu ba, kalay leen kaay leen. Booba defe naa lébu yi amoon na doole bu nekk ci ñoom ak xam-xam bu nekkoon ci ñoom, ka misli xuraysin na mu fekk woon màkkatal mukarram mu fees ak i tooñ ca xërëm ya, ca tuur xërëm ya, tuur deret ya, ca nekk Kaaba ga def lu leen neex. Bi bàyyi lay di ñëw Yoof dafa fekk Yoof mel noonu. Moo tax waxkat ba nee na waa léboo di xuraysin ba di gor ya di ay gor ñoo di askanu njiin. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi bi mu wootee dafa ne aaji boo daay lay teg ci kalay leen kaay leen, parce que boobu lébu yi la doon waxal ca langage ba Yàlla waxoon. Kon mu ne lébu yi kalay leen kaay leen ngeen uy sama kan laa oo yaa maasaral jinni wal insi inni rasulillahi ilaykum, man maay Seydina Muhammad, maa weexoon démb ñu laa tey. Su fekkonte ni bi mu ko waxee gis nañ ni Limaamul Mahdi ba mu ko wootee gis nañ ay photoom ñu mën ci contesté, waaye gisuñu photo Baye Laay, xamuñu ban sëriñ a ko jàngal. Tey bi muy woote capital bi nekkul fii, waaye bi mu wootee ba ci digg woote ba mu jël doomam Seydina Isaa tekk ci mbaggam, booba dañ ko weddi, mu ne li may oote su matul ngone sii moo koy yeggali. Moo tax Seydina Isaa Ruuhu Laay sa maam bi mu gàddaayee dem Ndar ca tukkeem bu sori ba lam fa demoon dafa ñaanoon bi mu ñibbisee ci la capital bi ñëwee Ndakaaru. Baye Laay alayhi salaatu wasalaam la mu waxoon ñu koy dëggal te mi ngi bëgg a yàgg Cheikh de. Boobu ba tey 1883 wax naa ko ba tàyyi Cheikh, bu dul woon dëgg fa mu tëdd ca tefesu géej ga, géej gee koy lekkal boppam, parce que Yàlla moo ko yónni, te bu dul woon dëgg ndoxum géej bi dina ko lekk. Fa mu ko woote woon, fa mu puusoon géej, fa la bàyyi lay génn àddina tëddaat fa, armeelam ne ci biir géej gi, sam-sam nekk fa, lekk lépp nekk fa. Ñun gëm nañ ni mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te billaahi wallaahi taala bàyyi laay mooy xayru xalxulaay. Bu ñu demee ba ci digg ba, boo ma laajaatee dinaa la wax ni mu génn àddina ci jamono bii, waxtu wi la sang bi génnoon àddina uy ji borom. Kon la bàyyi laay waxoon ne mën a démb mën a tey, gëm nañ ko, dëggal nañ ko. Sama baay bu tedd ba wisaare na ko ci àddina bi, wisaare ko ci fépp foo mën a dem. Serigne Ablaye wisaare na ko fa ba nekk xalifa ba uyu ji boromam tey. Kon la bàyyi lay waxoon am na, Yàlla na nu Yàlla fayal Seydina Imaam Allahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa rabbal alamin. Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Oustaz Mohamed Mbaye Jamil, damay wax ne nekk sax di laam-laame ak di werante naan est-ce que moom lam du moom.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Tollootuñu foofu, ndax boo xoolee ci la définition de fardu jaami'u, nga xool la définition de ñu ne kii moom mooy waliyu bi nga xam ne moo chefé jamono.
Définition moom mooy que ne moo fi représenté Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nee nañu képp koo xam ne borom xam-xam nga, setal ko, sellal ko, teg ko ci yoon, yaay représentant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax ji nangu ko day am. Tolloo tunu fu ñuy werantee ndax moom la am du moom. Fi ñu toll mooy jéem ko xam ak jëfandikoo ci baax baax yi ngir mën a egg fi Yàlla bëgg. Man pour man philosophie boobu la ñu war a dox, jéem a xam Baye Laye Seydi lan la andi, lan mooy jukkoom, nan la doxee, nan la jàngee, xam-xam bi mu yoroon, ñu jéem a xool loolu, man ci am def ci ak ngóobum xalaat, man ko jariñoo. Pour man foofu la ñu war a toll ci Baye Laye Seydi. Oustaz Mohamed Mbaye.
Macha Allah, ni ma ko waxee léegi, wax nga Cheikh kan mooy Baye Laye, mais bëggoon naa ñëw ci bi Baye Laye taxawee comme fi nga yem léegi ci ni ajibu daa'iyallaahi yaa ma'saral jinni wala insi, te li bu nekk ku naqaree convaincre jamono yooyu, naka la dundee ak lébu yi?
Oustaz Mohamed, yow jàng nga, Cheikh jàng na, addina bi jàng na la. Sallallahu ba te Baye Laye dafa wax ni lu ngeen gis defuma ko woon Màkk rek weddi leen ma, xanaa loolu yomb na kon. Baye Laye dafa ni wa in raaytum fi fiili wa xawli wa xisaali maa waraa min fiali rasulillah, mu ne alastu bi imaamul mahdi. Mu ne bu fekkee ba ma nekkee Màkk la ma defoon defaatuma ko fi, nee na bàyyi leen. Fàttalikul ni bismillahi rahmaani rahim sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënee àddina avant woote bi am na këllu urus bu nu daan dëpp boroom xam-xam ya, waaye yëng ni bi ñu ko dëppee Rasulaay, Maodo nee na fan falaxat dafa tasaaroo. Yoof gii amoon na këll bu ne woon ci dëkk bi, ku judd ñu dëppale ko, ba ñu ko dëppee Limaamu Kumba Ndooy ci la këll ba damme. Cheikh booba wooteegul, mu nekk tout tànk, tout tànk boobu bu nekkoon fii ñu toog tey, fii foire nekk tey, fii aéroport nekk tey, waaye yow falan daan taxanee seeni tool la woon. Bàyyi Laay day yor jaaseem, boo ñëwee ci école japonaise bii garab ga fa sujjóot def nii, Bàyyi Laay fa doon jaar. Te booba tout tànk la Cheikh. Limaamul Mahdi ànd ak waa Yoff, bàyyam jox ko jaasi ni ko Limaamu taxanil ma. Su Bàyyi Laay ñëwee du taxan, bu ñëwee jaasi lay andi ak loxo neen. Maam Alassane Thiaw mooy baayam, maam Kumba Ndooy mooy yaayam. Bi Bàyyi Laay ñëwee, maam Alassane Thiaw ni ko Limaamu ana la ma la yónni woon? Mu ne ko bàyyi mënu maa dog benn garab li anal asjaara tu sajjidooni wa tu sallimooni. Mu ne ko bàyyi garab gu ma jub nga sujootal ma, mënu maa gor garab. Kookoy Rasulullaay. Sa yonent bi alayhi salaatu salaam defoon na ko màkk Cheikh Bàyyi Laay répété waat ko fii. Bi ñu des sa maam su masaan dox ba dëgg sobe ginaar dafay taxaw di tuur ay xéewal ba ñu raxasal ko mu dem, muy dem di dem di dem di dem ba am ku ne xam nga ni yonent 40 at lay oote. Bi Bàyyi Laay amee 40 ans pile, lébu la woon, danaan giti Cheikh, danaan dem ci géej gi di jàpp jën, waaye dernier gétam dafa jël jën yi ak gaal gi maye ka ni leen tey jii bis ni ko tey bokkutuma ak yéen, ni anna laa rafaani fawqal xaliqati, mu ne bis ni ko tey Yàlla yëkkati ma bokkutuma ak yéen. Ca la génnee coow la dem, coow la dem dimanche 9 heures la maa fa la xalaaw sub an inda tal ati samsi yawmal ahdi daha sax lay ni kullihimi faraafi. Ah, ku sopp Seydina Limaamu defal nii maa la ko wax dida sax lay ni.